Waat ci biir waxtaan bi. Di nuyu mbokk Sénégal yépp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ni ma ko waxee léegi. Waaye nag di tàmbalee sunuy kàddu, muy ay kàddu njaal ci sunu kilifa gi nga xamante ni bàyyikoo na fi, di Cheikh Mouhamadou Makhtar Laye, bi nga xamante ni moom moo nekkoon juróom-benneelu xalif bu Seydina Limaamullaahi. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dolli ko yërmande, dolli ko leer ci barke maamam bi nga xamante ni moom la doon liggéeyal, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jaale tamit askanu Sénégal yépp, toute la République, ki nga xamante ni moo doon le président du Conseil constitutionnel, di Badio Camara, bi nga xamante ni moom it wuyu ji na suñu borom. Ñu ameel ko njukkal bu rëy, ndax ci mois de mars taxawaayam taxoon na Sénégal ñu waneeti ko en exemple, di wane ne jamono bu ne doomu Sénégal dina nekk lumière ci biir lu mu lëndëm lëndëm rek, dina am doomu Sénégal yoo xam dinañu permettre ñu xus jaar. Kon ñoo ngi jaale njabootam Badio Camara, di ñaan sunu borom mu yërëm ko, moom tamit dolli ko yërmande fi nga xamante ni foofu la nekk. Di jaale tamit doomu Sénégal yépp yi nekk rawatina ci bitim réew, rawatina ci dëkk bale nga xamante ni moom mooy Brésil, Ngañ Mbay bi nga xamante ni moom it dafa ñàkk bakkanam ci ay conditions yu tragiques. Dinaa ci dellu si ci biir waxtaan bi. Li waral jotaay bi nag, xam ngeen ko, deviner ngeen ko, gis ngeen jamono bi yépp, jamono yii ci ñu weesu ñoo ngi naan Papa Djibril Fall fan la nekk. Loolu moo waral démb Assemblée nationale bi fa ki jiite gouvernement Sénégal doon dem démb, ñu demoon ngir yóbbul ko ëmb bi nga xamante ni moom la ñu Sénégal jox. Fi ñu nekkoon mooy fi ñu nekkoon démb ak bërki démb. Askanu Sénégal amuñu ci ñoom sago, amu mën dañ leen di delloo njukkal jamono bu ci ne. Bi Yàlla dogalee sunu tur jóg ci espace public, askan bi dañu def député avant ñuy nekk député ci Assemblée nationale. Nekkoon nañ député, député la ñuy wéy di doon, te moom la ñuy fas di doon, ndax ñun ñoo jël engagement ak responsabilité nekk ay ndawu askan wi, ay serviteur. Boo décidé nekk serviteur nag, ndombo tànk wala ñàkk ndombo tànk wala am ko du la teree nekk ci loolu. Loolu moo tax ñuy delloo njukkal serviteur u Sénégal yépp, ndax tey bari na ñoo xamante ni ni ñu amee solo ci Sénégal te amuñu ndombo tànk, kenn xamul nu ñu toll. Kon fi ñu nekkoon mooy di daje ak sénégalais yi guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Fi ngeen ñu fekk nii tey, bés bu Yàlla sàkk fii tamit ñoo ngi fi daje ak sénégalais yi di jël seeni jàmbat jamono bu ci nekk. Loolu moo tax démb bi ñu premier ministre waree ñëw Assemblée nationale, mënuñu woon a manquer rendez-vous boobu ngir li nga xamante ni mooy jàmbat ci askan wi, ñu daal di koy bécci teg ko ci kanamam. Am ñu am ci nag ñu lu kawe suñu njort, ndax ba ñu ko waxee, yaakaar naa ne démb Assemblée nationale la ñu fa yëkkati ci njàmbat moom la ñu waxtaanee ba Assemblée nationale bi jeex. Ba tey jii ci loolu la ñu nekk di waxtaanee, te loolu moom moo am solo ci Sénégal ak fi nga xamante ni foofu la ñu jëm. Loolu moo tax may rafetlu ni nga xamante ni noonu ngeen ñooy wuyu si ñu ngir ñu eggale waxtaan boobu ñuy def, muy waxtaan bu gàtt, bu tënk, bu nosu lay doon, ndax réew mi moom moo toll foofu. Dama ci jiital nag sant ak ngërëm ci serviteur u Sénégal yépp, rawatina kilifa serviteur yi nga xamante ni tey ñenn ci ñoom ñoo ñëw fekke si jotaay bi. Ñu leen di gërëm, di leen sant ngir ñu bàyyi seen soxla yépp ñëw gunge ñu ci waxtaan bi nga xamante ni bëgg nañ ko am ak waa Sénégal. Di gërëm tamit yeneen kilifa yi nga xamante ni du ma tudd seen tur te ñu teew fi, jóge ci ay barab yu fasantikoo, waaye dinaa ci tudd kenn, muy Boubacar Fall bi nga xamante ni moom moo jiite le Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Moom nag dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañoo daje woon ak ñoom, ma dalal leen fii ci siège bi. Mooy ñooñu nga xamante ni nguuru Sénégal li mu def mooy dox seen diggante ak fañ doon fàggoo lu lew, muy fañ doon liggéeyee ci liggéey yoo xamante ni ay contrat à durée indéterminée la ñu amoon ak ay contrat à durée déterminée. Contrat à durée indéterminée yi nag bari ci lool. Loolu moo tax dagg bi ñu ko dagg, ñu jàpp ne yennuwul maanaam, teguwul ci maandu, teguwul ci njub, teguwul ci jubal, teguwul ci jubbanti. Te li ci gën a doy waar mooy liñ naan rupture, décision unilatérale la, maanaam ñoom dañ koo tànn rek te yëgoowuñ ci, waxtaanuñ ci ak kenn.
Loolu nag dem bi ñu ko yëkkatee démb ci kanamu premier ministre, am ministre bu jóg daal di ciy wax loo xamante ni dafa woroo ak li am. Ndax wax naa léegi ne dama leen a dalaloon fii, waaye yemuma ci, waaye dama yor tous les documents officiels. Ay données personnelles la, du ma leen ko mën a jox, waaye kum ci yitteel dinaa la ko mën a wan yéen presse bi ba ngeen gis ne lii mu wax démb Assemblée nationale wuute na ak li am. 30 000 travailleurs yooyu ñuy wax ne dañ leen a wàññi, loolu mooy méngoo ak li am. La ñuy wax ci port de Dakar, plus de 781 personnes yoo xamante ni wax nañ ne dañ leen a arrêté seen liggéey. Am na keroog ku ma ci dajal fële, benn soxna la, maa ngi dajeek moom fële ca booru Kayar, mu dellu ci carrière yi, mu ne ma port laa nekkoon mais dañu ma arrêté moo tax may dellu fii. Donc li ñuy wax kenn mënu ko dindi, lu wér la. Suñu ci amul woon lu wér duñu ko wax. Gis naa sax démb loo xam moo ma gën a tristal, mooy dañoo kiy jóg di wax dafa jóg expliquer ba pare. Nan ngay jóge ci ab Assemblée nationale expliquer ay nit yoo xam dañ leen a tere seen liggéey, arrêté seen liggéey ba pare nit ñi di tàccu? Nan la ñu mën a tàccoo ci liggéey yoo xam dañ ko arrêté? Loolu tamit dafay renseigner xëy na ci sunu réew fi ñu toll ak orientation bi ñu am. Moo tax dem ma wax premier ministre ne ko yow bi nga ñëwee ba tey kenn santatu la nga créer emploi. Défi majeur bi nga am aujourd'hui, c'est la préservation des emplois trouvés sur place. Moom kenn santatu ko mu créer emploi parce que gis nañ ne tële na. Tële googu moo waral tey wax na ko démb, ndaw ñi toog leen. Li tax mu leen di téye fi mu ne mooy nee na renforcer nañ tey jii sunu surveillance maritime ba ndaw ñi mënatoo dem, waaye dëj nañ leen, waaye ñoom joxuñu leen liggéey. Li ci gën a doy waar mooy que ne non seulement dëj nañ leen, mais léegi ñoo ngi leen di wutal yeneen yoon yoo xamante ni moom la ñuy demee bitim réew, muy li ñuy wax migration circulaire. Te loolu ndawi Sénégal bés bu ñu naanee woon ndox benn yoon ne migration circulaire dina am yoon ci li ñu tudde woon livre boobu tudd solution, kon xam naa ne ndaw ñi dinañ am beneen comportement. Waaye nag yaakaar jeexul, te loolu moo tax ma leen di wax ne leen fi mu ne nii muy ndaw ñi muy opposition bu Sénégal, yaakaar naa fii réew mi toll ak li ñu dégg démb ak li ñuy gis jamono yi yépp, taxawaay jot na sëkk, taxawaay boo xamante ni bu am solo la ngir fàttali ñi yor réew mi ne leen dañ leen a jiital ci réew mi waaye moomu leen réew mi. Dañ leen a jiital ci réew mi waaye du leen lu leen neex def ci réew mi. Loolu nag taxawaay dëgg la laaj ngir lii am ñu mën ko arrêté, parce que musiba la, du jur jàmm. Arrêté liggéeyu jàmbur dafa doy waar, drame social la. Ñoom ñi ñu tudde ay victimes, te ma jàpp ne ñii ñu arrêté seen liggéey kenn gënu leen a nekk victime d'un système. Ils sont victimes d'un système. Léegi nag leen, c'est-à-dire que mënoo ràññeetle say victime ak yeneen victime. Victime victime la. Yow mënoo ràññeetle say victimes yoo xamante ni da nga leen di jox ay 500 000 ak ay 10 millions, au même moment nga créé yeneen victimes yoo xamante ni kenn xamul nuñ toll. Donc loolu ñun jàpp naa ne du maandu, du jub, du jubal te du jubbanti. Jubbanti boo xamante ni tamit dañu koy wax nii rek ci kaw. Leneen li nga xamante ni bëgg naa si ñëw toujours ci licenciement yi ak documents yi nga xamante ni c'est des documents à l'appui, mooy que ne waxuma la ne dàq nañu ci port de Dakar, waxuma la dàq nañ ci aéroport, waxuma la dàq nañ ci caisse de dépôt et de consignation CDC, waxuma ne dàq nañu ci Dakar Dem Dikk ak yeneen liggéeyukaay yoo xamante ni tey boo ko nattee maanaam ay doomu Sénégal yu baree bari la. Te Sénégal ñëpp xam nañ ni mu tëddee. Soo dàqee benn nit ci liggéeyukaayam, maanaam sànkoo benn nit, ay nit yu bari ngay sànk. Premier ministre démb nag daal di wax ne loolu kenn politisé wu ko, ñoom ñoo doon politiser. Dañoo yàgg a wax ñun ne Sénégal soxlawul opposant, proposant la soxla. Loolu moo tax jamono bu ci nekk ñun ñu leen di alerter. Démb nag bi mu waxee ne amul matière pour opposer wu, ma xam ne ku réere li xew ci réew mi la. Bi mu waxee it ne li ñu yëkkati ci kaddu dafa aérien, ma jàpp ne kon ñoom déconnexion am na ak jafe-jafe askan wi. Ndax buñ ne la ñii ñu dàq ñoo ngi taxaw di jooy ñoom ndax amatuñ luñ dunde, nga ne loolu dafa aérien. Ñu ne la am na ay doomu Sénégal yoo xam ci 312 personnes lañ toll, soloon tenue Sénégal, di bëccëgal Sénégal, di guddil Sénégal, bokk ci police, ñu arrêté leen seenu liggéeyukaay, nga ne loolu dafa aérien. Kon yow yaa aérien, yow yaa déconnecté wu avec les véritables problèmes du Sénégal, du quotidien du Sénégalais. Loolu nag j'en appelle à la vigilance de la presse.
Ndax lu ne fàng kenn du ko jeex. 312 personnes yooyu, dama leen wax ne leen gisuma ci réew mi, ci réew yi, réew yu normal yi, ñoo xamante ni dinañ former ay seeni doom ci force de défense et de sécurité ba pare daal di xëy bàyyi leen noonu ñu dem toog seen kër. Ak ñi nga xamante ni dàqaguñ leen te di waaj dàq leen te nekk ci guddi gu bët setagul, ak ñi nga xam dañ leen doon xaarloo te ba tey jii gisaguñu dara, ak ñi nga xamante ni tamit yéenewuñ ci ñoom lu dul daal di leen di jël ak seeni bagages dugal leen ci ay avion yóbbu leen fële nga xamante ni moom mooy Espagne, ak doomu Espagne yi nga xamante ni xëy na li ñu doon xaar rek mooy buntu feeñ ba ñu mën a dellu si seen réew. Ñooñu moom amuñu benn chance xëy na pour dellu ci seen réew ci 4 at yi nga xamante ni moo fi dese nguur gi. Ñuy ñaan mu gaaw nekk une belle parenthèse pour qu'on puisse retrouver le Sénégal bi nga xamante ni jàpp nañ ne day nekk un Sénégal réconcilié avec ses valeurs fondatrices. Te valeurs fondatrices yooyu, li ci jiitu mooy yërmande ci doomu aadama yi. Te nii ma gis ñuy doxale, jàpp naa ne yërmande amu ci. Beneen question bi nga xam, donc on sera très vigilant sur la question des licenciements. Te may sant bu baax di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kuréel googu, yaakaar ñu ba ñëw daje ak ñun ngir ñu yëkkati seeni njàmbat. Encore une fois, on a tous les documents, documents yoo xamante ni confidentiel, ay données personnelles, mais c'est des documents yi nga xam dafay jëmmal ne li ministre bi wax dem, premier ministre jàppale ko ci sur ces licenciements, dara du wéru ci. Leneen li ma gën a metti mooy li ñu ne licenciement yi ay licenciement politique la, ay recrutement politique la woon. Donc licenciement politique la. Bu dee ñoom ñoo nangu ne recrutement politique la woon, kon licenciement politique moom moo am. Kon licenciement politique moom moo am. Te ñooñu ñu licencié, gisuma ci burkinabé, gisuma ci malien, gisuma ci guinéen, ay doomu Sénégal rek lañu. Document yi ma leen doon wax, document yëpp a ngi nii, preuve à l'appui. Document yëpp a ngi nii, preuve à l'appui. C'est des gens qui ont été licenciés de façon abusive. Daal di ñëw, am na ci ñoo xamante ni dañ leen indil document yi, tegal la négociation bi, ne la signé léegi nga dem. Beneen bi mooy dañoo dàq ñoo xamante ni dañoo amoon njëriñ. Am na ci groupe bi ku ñu recruter koo xam société ba mu nekkoon, du ma tudd société bi, dañ ko consacré ci at mi ñu jàll ne ci agent yi gën a xarañ la bokk. Kooku fi mu ne dañ ko licencier ak yeneen ak yeneen. Bi ma dajeek ñoom it, gis naa ne ay borom xam-xam lañ. Am na ci ñoo xam liñ dese pour dem retraite bariwul, waaye rek jiiñ nañ leen ne ay politiciens lañ wala ki ñu fi nekkaloon daal kooku lañ doon jàppale moo tax ñu dàq leen. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Donc loolu aussi il faut que ñu xam ko. Document yëpp a ngi nii, wax naa léegi ay données personnelles la, mais encore une fois c'est des données yoo xamante ni yu fiable la pour justifier li nga xamante ni mooy musiba yi ñu def. Loi mooy war a àtte lii et le premier ministre, il n'est pas la loi. Donc moom li muy def mooy ñu dem fi nga xamante ni foofu la yoon féete nekkee mbaxana ndekke benn pour ñu àtte loolu. Ci justice bi moom may dugal ci justice bi. Justice bi dafa seetaan ci mbir yi lii xew nii, te justice moo ko war a àtte. Ñoom actuellement voie de recours yépp ñoo ngi koy def, mais encore une fois maa ngi ñaan képp koo xam am na kàddu Sénégal mu jàppale leen. Niñ leen bëgg a def aussi naan leen dañuy toog muy dox ak yooyu yëpp, c'est pas vrai, dëppoowul ak dëgg. Tooguñu muy dox. Ñi ma recevoir ay góor lañ, ay jàmbaar lañ, ay borom xam-xam lañ ci seeni liggéeyukaay. Tooguñu muy dox. Ñiy toog muy dox xàmme nañ leen, mooy recrutement tout azimut yi nga xamante ni ñoo ngi koy gis un peu partout pour satisfaire une clientèle politique. Loolu ñëpp gis nañ ko. Gis nañ benn bëccëg boo xamante ni yaakaar naa recruter nañ ci 45 chargés de mission. Donc justice, encore une fois, li tax justice bi ñor ma te démb ma évoqué ko devant le premier ministre, mooy justice fu mu amul jàmm du fa am. Justice fu mu amul jàmm du fa am. Te at yi yëpp bu ngeen déggee li tax ma doon artu li jur loi d'amnistie bi ak li ci tegu yëpp, man ci ñi artu woon ngir loolu bañ a am ci laa bokk. Waaye gis nañ ne dégluwuñ ñu woon ba loolu malheureusement am na. Kon artu boobu laay artuwaat tey et je suis désolé de ne pas entendre la voix de l'Union des magistrats du Sénégal sur la persécution qui est faite aujourd'hui à l'endroit du ministre de la Justice. Loolu lu ma jaaxal la. Donc j'interpelle l'Union des magistrats du Sénégal ne ko il faut que mu nekk bouclier autour du ministre de la Justice bi nga xamante ni aujourd'hui moom à travers mandat bi ñu ko jox, parce que le président de la République est la clé de voûte des institutions. Li ñu jaaxal mooy c'est ce même président de la République Moom moo ñëw ne le peuple doit faire la pression sur la justice. Donc président tey jii moom, pression bi ci moom lañ ko war a def pour mu bàyyi justice bi def liggéeyam. Pression bi, peuple bi, le vrai peuple laa wax nag, waxuma le peuple pastéfien, waxuma le peuple de Pastef, je parle du vrai peuple bi nga xamante ni moom moo war a def la pression aujourd'hui sur ñi ñu tànn pour ñu bàyyi justice mu def liggéeyam. Parce que justice bu nasaxee, liy nasax ci réew mi dafay bari. Te keroog ñëpp dégg nañ Ousmane Diagne encore une fois ci Assemblée nationale mu taxaw ne li ngeen bëgg yéen ñëpp da ngeen ne na justice bi bar, na justice bu gaaw. Dafa mel ni yéen li leen yitteel mooy ñu tëj ay nit. Képp ku def njombe, ma position est claire et nette, sans équivoque. Képp koo xamante ni luubal nga alalu Sénégal, képp koo xamante ni liñ la dénkoon jël nga ko te moomoo ko, képp koo xamante ni def nga naka sudul noonu, ak foo mën a bokk, na yoon def liggéeyam. Ñun loolu mooy sunu position, parce que jàpp nañ ne li ñëpp bokk, ñenn rek waruñu koo jël daal ne ko dëndiix di seetaan nit ñi, parce que loolu jàpp nañ ne du njub te du yiw te loolu sellut. Donc li sell mooy ñu jël li nga xamante ni moom la ñëpp moom, ñu delloo ko askan wi. Waaye justice bi nga xamante ni ñëpp ko bokk it warul am xàjj ak seen. Te li ñu gis nag mooy justice tey, képp koo xamante ni le premier ministre digoon na la kaso, yaa ngi mos kaso. Soo demul it, yaa ngi ci yoon wi. Loolu nag ñoo ngi alerté. Moo tax démb ma ne ko buñ la kenn gëmloo ne da nga am ay noon ci réew mi, bu la kenn gëmloo ne da nga am ñu la bañ ci réew mi, yow benn noon nga war a am, mooy képp ku noonoo Sénégal. Ñun nag dañoo gis ne te commencé nañ ko bi ñu ñëwee, tous les magistrats yi nga xamante ni identifié nañ leen ne bokk nañ ci ñi leen xañ ñu nekk candidat wala mu nekk candidat, magistrat yooyu tey ñee nga Tamba, ñee ngi feneen ak feneen foo xamante ni jàpp nañ ne dañ leen a sanctionné. Loolu moom mooy dëgg, c'est la vérité, c'est factuel comme on dit. Donc ñooñu tamit jàpp naa ne tey war ngeen, presse bi surtout war na mën a comprendre ne loolu àndul ak rupture, loolu àndul ak rupture. Donc ñooñu, c'est de dignes fils du Sénégal qui à un moment donné ont rendu des décisions de justice. Donc ñi fi nekkoon démb, ñoom ñoo fi nekk tey ba tey. Donc il faut que ñu am mandute ci justice bi, mooy la balance. Il faut que justice bi mën a balancer, mën a ànd ak mandute bu mat sëkk. Justice boobu toujours mooy li ma wax léegi: képp koo xamante ni premier ministre digoon na la kaso, yaa ngi dem kaso. Képp koo xamante ni wane na ne yéene na nga dem kaso, gis nañ ne boo demul kaso mer na ba mere ñi yor justice bi. Te loolu ma ciy bàyyi xel ñaari nit, muy Simon Faye bi nga xamante ni gis ngeen démb nee nañ dañ ko def contrôle judiciaire. Ay caaxaan gënu koo mag, tappale bu mag la. Waaw, àndul ak maandu, àndul ak yiw, àndul ak njub. Téye nañ ko fa 3 fan xawma 4, rawatina mu nekk en temps de carême, nga xamante ni ci ay tappale rek lañ ko fa teg. Ñi nekk ci presse bi yëpp xam nañ ne Simon ci ñi gën a dal, ci ñi gën a maandu ci presse bi la bokk, di def liggéeyam avec beaucoup de rigueur. Donc contrôle judiciaire bi ñu ko def, bi ñu def sax, jàpp naa ne dem nañ ba yëg ne lii ñu def ak maandu lalu ko, ñu ne nañ ko defal contrôle judiciaire. Keneen ki nga xamante ni jàpp nañ ko, ñu koy massawu te dañ ko digoon kaso, ah, chaque jour ñu ne ko dinañ la téye, mooy Abdou Nguer. Moom tamit ñoo ngi koy massawu fi mu nekk, di ko wax ne ko jaay doole rek moom moo ko fa teg, jaay doole rek moom moo ko fa teg, dara tegu ko fa lu dul jaay doole. Parce que buñ ko reproché ne dafa am lu mu wax ci jamono bi nga xamante ni kii di président conseil constitutionnel génn na àdduna, am na fi benn ministre bu taxaw wax ne l'ancien ministre des finances et du budget dañu ko rey dans des conditions atroces, te kenn woowu ko ba tey, kenn dégluwu ko ba tey. Loolu nag bu fekkee mandu la wala bu dul mandu, je laisse ça à l'appréciation des Sénégalais. Loolu teguwul ci njub, teguwul ci mandu. Kon justice baa ngi jeng. Justice bi li ñu ci bëgg ñoom, parce que démb boo ngeen déggee Ousmane ni mu wax, il veut être s'autoproclamer, s'auto-désigner le président du Conseil supérieur de la magistrature. Parce que dégg ngeen ko sax mu wax ci benn dossier boo xamante ni actuellement pendant en justice ci West African Energy, ngeen dégg mu ne man maa jël dossier bi en main. Donc il n'est pas la justice. Dit dem leen ngeen wax ko ne nekkul moom mooy justice. Te loolu duñu ko nangu, parce que Sénégal ni mu bindoo, amul benn jamono boo xamante ni du am ay jëmm yoo xamante ni njub moo leen ñor, dëgg moo leen ñor, wax dëgg te Yàlla sunu borom tax moom moo leen ñor, yoo xamante ni koo mën a doon soo waxul dëgg dinañ la waxoo dëgg, koo mën a doon soo wàccee njub dinañ la ne nekkoo ci njub, koo mën a doon soo jubalul dinañ la jub, jubal jubbanti. Nag wax ko moo gën a yomb jëf ko. Waaw, sunu borom sax dafa wax ci alxuraan ne li ngeen di wax dañ koy dégg.
Waaye su ngeen ko jëfee lañ koy jàpp. Cheikh Abdou Lahad Mbacké doon na ko wax, radiyallahu taala anhu: li ngeen di wax dañ koy dégg rek, mais su ngeen ko waxee rek lañ koy jàpp. Kon jub, jubal, jubbanti, à l'épreuve des faits dañu gis ne dafa commencé sori. Fi mu ne ni ñi ñu yéene kaso ñëpp dañ leen di taf ci internet bi ne diw dafa war a dem kaso, te diw moom balaa yàgg ngeen gis ñu daal di lijjanti ab dossier ba collé ko motif, bëgg ko yóbbu kaso. Ngeen gis ci jamono boobu am ñu wax lu gën a raw loolu, wax ko sax ci président de la République, egg sax ci ay waajuram, ba pare continuer di dox seen soxla. Après, ça ne choque personne. Donc loolu jàpp naa ne il faut que ñu def ci attention. Encore une fois, justice bi dafa bokkoon ci l'une des plus grandes promesses de ce régime, l'une des plus grandes promesses, ci yaakaar yi gënoon a mag ci nguur gi, justice bi ci la bokkoon. Te bokkoon na ci promesse yooyu moo doon Conseil supérieur de la magistrature. Kenn sexalu leen woon suukar. Y a même un détail qui paraît anodin, mais keroog bu ngeen gisee ci Conseil supérieur de la magistrature seen photo boobu ñu def ci escalier yi, ça paraît anodin, mais ça renseigne sur beaucoup de choses. Naa leen na ngeen dem ngeen xoolaat ko. Bu ngeen gisee président dafa taxaw, premier ministre taxaw, président Assemblée nationale taxaw, magistrat yi nekk ci ginnaaw, ça veut dire beaucoup de choses. C'est un pouvoir, ça doit pas être une administration. Wax naa leen ko. C'est-à-dire que il faut que aider à ce que mu arrêté nekk une administration judiciaire, mais ñu dem véritablement vers un pouvoir judiciaire boo xamante ni avec dialogue bu am solo entre les institutions dinañ mën a dimbali Sénégal par rapport à ces enjeux de développement ak fi nga xamante ni foofu la bëgg a dem. Mais en l'état actuel, on sent une volonté manifeste de l'exécutif pour que le judiciaire nekk à sa solde. C'est inadmissible. Li ma doon wax léegi bala may dellu si ci troisième point bi nga xam mooy ndar képp sunu ndaje mi, gis naa ñàkk yitte gu mag ci ñi jiite réew mi. Li ko waral mooy gis naa fi ay borom këru liggéeyukaay yoo xamante ni seen conférence de presse, kenn ci ñoom deful conférence de presse pour waxe fi nga bëgg a jëlee liñ la dénk ak fi nga ko bëgg a yóbbu. Da ngay def conférence de presse pour licencier ay nit. Ma ne ñii ñoo ñàkk yitte. Yow gor gi nga remplacer foofu, lu métti métti moo ngi doon fay salaire, lu métti métti la responsabilité, la vocation première de la société mu ngi doon ci góorgóorlu kéem kàttanam. Yow jëlee woo ko foofu, yóbbu ko fu gën a kawe, mais da ngay def conférence de presse pour licencier ay nit. Loolu ñàkk yitte la. Yow jàpp naa ne seen yitte, waxuma la sax ñàkk yitte, mais dafay wane sax ak bañ a ak ñàkk njàmbarte goo xamante ni feeñal nañ ko, ak tële goo xamante ni tële gu mat sëkk la. Loolu nag Sénégalais yi leen faloon, jàpp naa ne gis nañ li nga xamante ni moom moo ci moom lañ ci war a àtte. Beneen ñàkk yitte bi ma gis mooy dégg naa leen ñuy jooy bor bi rek. Loolu encore une fois, emprunt obligataire bi ñu def fi mu ne ci 405 milliards yi ñu levé, au nom de la transparence aussi, ñunu bëgg nañu xam ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo ci dugal seen xaalis. Au nom de la transparence, bëgg nañ ñu xam ñan ñoo ci def seen xaalis, ñooñu fan la ñu bokk, ci yan condition lañ ko joxee Sénégal. Loolu yëpp c'est au nom de la transparence, parce que on veut jouer la carte de la transparence jusqu'au bout. Te loolu tamit ñun, en ce qui nous concerne en tant que parlementaire, liggéey bi ñu ci war a liggéey yëpp dinañ ko def pour permettre aux Sénégalais ñu xam ñan ñoo dugal seen xaalis ci, parce que xaalis boobu ñii ñoo koy encaisser, mais sunuy doom ak sunuy sët ñoom ñoo ko nar a fay. Loolu aussi jàpp naa ne loo xamante ni lu am solo la. Donc bor, réew mooy leb, réew mooy leb, réew mu dul leb daanaka amut. Soo lebee ba pare, c'est vrai, il faut que ñu xam bor bi fan lañ koy yóbbu, mais mënuñoo continuer nii di jooy comme ay xale ndax dañoo am bor. Buñ lay fal da ñun, li tax ñu fal leen, li tax Sénégalais yi tànn leen mooy jafe-jafe yi ñuy continuer. Démb le premier ministre bi mu accès Assemblée nationale di wax, il était que sur le diagnostic. Gisuma fa leneen loolu diagnostic. Li mu fa wax démb dégg nañ ko ba tey. Bu dee lii moo ko war a indiwaat weer wii di ñëw, bu dee lii moo ko war a indiwaat Assemblée nationale, mën naa bañ a ñëw. Bu dee li mu fa wax démb moo ko nar a indiwaat, mën naa bañ a ñëw, parce que vraiment dafay ñëw pour répéter loo xamante ni nit ñi xam nañ ko ba pare. Nit ñi xam nañ jafe-jafe yi, nit ñi xam nañ ne mbay mi doxul, doxul ba tey. Nit ñi xam nañ ne càmm gi doxul, nekkul sax actualité. Nit ñi xam nañ ne ndaw ñi amuñu liggéey, loolu xam nañ ko. Li ñu xamuloon kay te ñu koy xibaar ñoom te ñoom ñoo ko def mooy ñi nga xamante ni ñoo ngi dëkk di leen dàq ci seen liggéeyukaay yi. Li nga xamante ni tamit wane nañ ko ci at mii ñu génn mooy leur incapacité à faire face au chômage. Inspection du travail, gis ngeen li mu génne tey, perte d'emploi yi mu génne, yaakaar naa 1000 emplois la wax.
Tey ci journal bi yoo xamante ni ñàkk nañ ko ci 2024 rek laa wax, 1000 emplois. Léegi nag waxuma licenciement massif yi nga xamante ni def nañ ko. Donc encore une fois, loolu li may wax ni yëpp justice sociale la ak justice bi nga xamante de façon globale sunu njiit yi wane nañ ne, à commencer par le président de la République, que fi ñu jëm baaxul, c'est une bande annonce. Donc loolu moo tax ñu ne nañu alerter, mais duñu ci yem. Taxawaay bi ci war a am yépp dinañ ko def pour permettre aux Sénégalais de pouvoir faire encore une fois am conscience ci li xew ba xam li nga xamante ni mooy guute gi nga xamante ni bëgg nañu cee dugal te ñun duñu ko nangu. Beneen bi mooy, wax naa ko léegi, les Sénégalais de la diaspora, ñàkk taxawaay boo xamante ni aussi ñàkk nañ leen ko taxawu. Te Sénégalais de la diaspora dañoo bokk ci ñi gën a taxawu gouvernement bi ñëw tey au pouvoir, taxawu leen guddi, taxawu leen bëccëg. Ki nga xamante ni moom la ñu boom démb fële ci Brésil, Sao Paulo, muy Ngagne Mbaye, am 34 at. Ba fii may wax ak yow, ba fii may wax ak yéen, ambassade bi nga xamante ni Brasilia la nekk deful benn jéego ngir dem taxawu ko. Waxuma laa nag les autorités du pays. Foofu it dama ciy wax ne li ci premier ministre wax démb, loolu wérut, dëppawul ak li am. Li ci premier ministre wax démb ci Ngagne Mbaye moom nga xamante ni boom nañ ko, wérul, dëppoowut ak li am. Bi ma fa jógee ci laa jot ay vocal yoo xamante ni Brésil la jógee, am ci ñoo xamante ni jokkoo naa ak ñoom téléphone, ñu ne ma taxawaay bi des na lool. Te kooku bu doon beneen doomu réew bu mu mën a doon, bu doon doomu Brésil la dal fii ci Sénégal, waxuma la convoqué ambassadeur rek, waaye ki ko def dinañ leen ko jàppaloo ci saasi. Kon taxawaay bi des na pour les Sénégalais de l'extérieur. Bu weesoo niñ leen war a taxawoo ba nga xamante ni dinañ respecter seen dignité, noonu lañ leen war a taxawoo aussi ci li nga xamante ni moom mooy seen titre de séjour wala seen titre de voyage, muy lu ci mel ni passeport yi. Loolu tamit jàmbat nañ ma ko lool ci mission yi nga xamante ni war nañ ko am pour dimbali leen ci lool. Noonu ma ko jotee démb ci Brésil laa ko jotee fi nga xamante ni moom mooy Turquie. Ñu ciy profité di leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di gërëmaat Sénégalais yi fu ñu mën a nekk, parce que démb, wax dëgg Yàlla, bi ma jógee Assemblée nationale, amul fu ma jotewul appel wala message ci taxawaay bi, waaye surtout ci fàttali ñi nga xamante ni ñooñu lañ dénk li nga xamante ni moom mooy seen responsabilité. Loolu nag, en tant que parlementaire, maa ngi dalal xelu Sénégalais yi ne dinaa ko def jusqu'au bout. Dinañ ci ànd aussi avec toute l'opposition. Ñu leen di gërëm ci seen taxawaay, di leen sant. L'opposition sénégalaise fait un excellent travail. L'opposition sénégalaise actuellement n'est pas une opposition nihiliste. Du opposition boo xamante ni tamit jàpp naa ne li ma gis mooy tojul lakkut. Opposition la boo xamante ni dafa bëgg a taxaw taxawaay boo xamante ni dina doon opposition d'idée. Dinañ ko taxaw ci xam-xam, ci xalaat bu wér ak ci xikma bu mat sëkk, ba nga xamante ni mbir yi dinañ ko mën a joyanti, parce que mbir yi ci joyanti la toll, pour fàttali leen li ngeen xam, li ñu xamante ni loolu la ñu war a def te defuñu ko. Parce que ay ministres yu tële laa fi gis man, ak ay directeurs généraux yoo xamante ni tële nañu nekk ci seen bopp, te loolu taxul woon ñu fal leen, loolu taxul woon ñu dénk leen. Donc loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko wax démb. Leneen li tamit, dégg naa premier ministre wax ko démb, daal di tudd constitution. Ñu koy xamal ne ko daal di wax ne ndax xam nga disposition yi nekk ci constitution bi relative à la liberté d'expression. Ma koy fàttali ne ko aussi man j'ai fait toutes mes classes. Fàttali ko ne ko loolu ba ma koy jàng, yaakaar naa ne première année laa ko jàngoon. Constitution bi sama livre de chevet yi ci la bokk. Alxuraanul karim ni mu nekkee suma livre de chevet, xasida mag ñu baax ñi, xasida Cheikh Amadou Bamba yi ni mu nekkee sama livre de chevet, constitution Sénégal, les lois et règlements du pays noonu la nekkee suma livre de chevet. Taxawaay bii ñu am defantuwuñu ko, dañ koy def ba mu mat sëkk. Waxantuwuñu tamit li ñuy wax, dañ koy wax ba mu mat sëkk. Aérien wuñu tamit, parce que bu ñu aérien woon du ñu daje Assemblée nationale man ak moom. Ñi aérien ñëwuñu Assemblée nationale. Moom mi aérien moo xamul ne gor yi ñu dàq seen liggéeyukaay yi tey du licenciement politique, moom xamu ko. Moom mi aérien moom mooy mi nga xamante ni tey yëgul ne Ngagne Mbaye ma nga xamante ni moom la ñu boom fële ca Brésil, taxawaay bi ci war amul. Moom mi aérien, moom moo ignoré totalement aujourd'hui les réalités du pays. Moom mi aérien, moom mooy ñi nga xamante ni ak ñi mu àndal jàpp ne courant bi wàññeeku na, wala ndox mi wàññeeku na, wala dund gi wàññeeku na. Bu dund gi wàññeekoo, maa ngi koy laaj d'ailleurs journaliste yi ndax dund gi wàññeeku na wala déet. Je pense que ne nit ñi sonn nañu trop, te loolu xam ngeen ko. Bàkkoo nag li nga xamante ni moo tax ñu fal la, li nga war a def da nga ko war a def, parce que nit ñi génne nañ leen ci ay jafe-jafe ñoom, parce que ñi leen wutal xëy, ndaw ñi ñoo leen wutal xëy ñoom, te ndaw ñi amatuñu xëy. Ndax ki la def premier ministre moo la wutal xëy, ki la def président de la république moo leen wutal xëy. Ñoom ñi nekk ay PCA, ñi ci nekk ay PCA, yéen ndaw ñi yéen a leen def ay PCA. Ñi nekk ay DG, bari na ci ñoo xamante ni ci PCA ak directeur général, c'est leur premier boulot, c'est leur premier job, ñoo ngi doog am liggéey. Kon ndaw ñi ñoo leen wutal liggéey te amuñu liggéey. Ki la wutal xëy te amul xëy kay, war nga koo gëstu pour mu am xëy. Voilà, donc loolu mooy situation bi am ci réew mi. Ñu ne woon dinañ ko partager ak yéen ak yeneen yoo xamante ni jamono bi dinañ ko seq ak yéen ci ay waxtaan, ay initiative parlementaire yoo xamante ni dinañu ko jël ci lii nga xamante ni ñoo ngi koy wax à travers des questions écrites yónnee ko gouvernement yi ay à travers des propositions de loi, pour wax leen ne leen une opposition responsable, une opposition républicaine, une opposition boo xamante ni dafa cheviller ci li nga xamante ni moom mooy doxam, les valeurs yi nga xamante ni moom la ñu xamee, mooy njub, mooy bëgg lu baax, mooy xam lu baax, mooy teggin, mooy yar, mooy yitte, mooy xam-xam mu ak xikma boo xamante ni bu mat sëkk la. Kon réew du ay caaxaan, réew du ay fo, rawatina réew. Dégg naa sax dem premier ministre mu def lapsus bu doy waar, mu ne un petit pays comme le Sénégal. Je lui rappelle que le Sénégal est un grand pays, le Sénégal est un grand peuple qui a su jamono bu ci nekk, quelle que soit la turpitude de ses dirigeants, dina mën a isewu. Moo tax ma ne réew mi ñu ne benn jàmbaar rek laa fi gis, muy askan wi. Seen njàmbaar kenn mënu koo takk, seen njàmbaar kenn xamul ni mu toll, parce que jamono bu ci nekk dinañ def face ak l'incapacité ak l'incompétence des gens yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di diriger ak situation bi nu mu mën di demee. Te actuellement loolu moo tax wax dëgg Yàlla ma leen di masawu bu baax, di leen jaajëfal tamit, di leen gërëm bu baax. Maa ngi leen di sant encore une fois, di leen gërëm ci ñi nga xam ñoo ngi doon ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, mais surtout et encore une fois di gërëm la presse qui s'est mobilisée pour ñëw couvrir li nga xamante ni moom mooy suñu jotaay bi. Di leen gërëm aussi ci seen tëddee njaaxaanaay. Presse bi, maa ngi leen di gërëm bu baax ci seen tëddee njaaxaanaay. Maa ngi leen di gërëm bu baax ci ni ngeen di taxawoo opposition bi, ndax loolu lu am solo la. Ni ngeen di taxawu pouvoir bi, noonu ngeen di taxawoo opposition, te loolu mooy rôle presse, loolu mooy rôle journaliste. Le rôle de la presse, c'est pas d'être pour ou contre. Waaw, loolu lu ama am solo la. Rôle presse, c'est d'être au centre, assurer aussi la distribution équitable de la parole, te li feeñ fii tey ji xam na ko, wane na ko. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen masawu tamit, parce que je vois que vous êtes très persécutés par les autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Gis naa ne léegi muy sponsoring yi, muy convention yi, tere nañ ko, waaye demee na beneen boor. Waaw, léegi dafa demee beneen boor. Convention yeeg yooyu, gis naa ne publicité yooyu dafa demee boor. Presse bu ñu identifier ne seen xarit la, acca yow convention yëpp yaa koy am, presse bi yëpp yaa koy am. Ku ñu gis ne doo seen xarit, doo am convention, doo am signature, dañ lay boycotter totalement. C'est injuste. Loolu tamit du justice, loolu tamit du njub, loolu du jubal, loolu du jubbanti. Kon taxawaay boobu, incha Allahu taala, moom la ñu amoon démb, moom la ñuy am tey, moom la ñuy am ëllëg. Bu ñu la falee, da nga war a nekk bay falu askan wi. Ñoom nag gis nañ ne taxawuñ pour nekk bay falu askan wi, waaye lépp luy jafe-jafe askan wi dinañ ko dégg ci seen nopp yooyu. Assemblée nationale bii ñu bëgg a transformer tamit def ko quartier général, ñun duñu ko nangu. L'Assemblée nationale ne peut pas être un QG. Mënuñu fa nekk di ku wax ñu yuuxu la, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xaste la. Dama fay dégg loo xamante ni moom laa fa daan dégg, dama fay gis loo xamante ni moom laa fa daan gis. Cette majorité, elle doit être intelligente, elle ne peut pas être écrasante, et dafa mel ni elle est partie pour être écrasante au figuré comme au propre, et nous ne l'accepterons pas. Maa ngi leen di gërëm baat leen sant.
S'il vous plaît. Non, c'est un point de presse. Grand. Non, c'est un point de presse. Merci beaucoup. Merci. Ñu leen di sant bu baax.